Voilà, ñu ngi fii ci kër coordonnatrice bi Ndeye Ly, nekk ci cérémonie de parrainage bi. Gis nga nit ñi dañuy ñëw ba ci kër coordonnatrice bi di parrainer si.
Di parrainer. Maa la ko wax.
Te xoolal waa Benno Bokk Bàkkaar yi, ñoom dañu doon ak ñeneen ñi opposé te duñu ay opposant. Ñoom dañuy wër ba sonn te kenn du leen parrainer ñoom.
Macha Allah.
Tey Ousmane Sonko.
Non, Ousmane Sonko ko jar.
Non.
Ousmane Sonko bu indi woon muus as muusam.
Waaw.
Muusu këram. Na parrainé leen ma ko, ma parrainé ko.
Mais déggal loolu. Ah, mais loolu neex na.
Billaahi. Parce que muus bi moom gënal Amadou Ba.
Waa léegi lu tax Sénégal gars yi mënuñoo nangul Ousmane Sonko? Mooy gars yi ko def noonu ci wàllu politique quoi, mooy.
Mooy li ma la wax rek ah.
Parce que ku jubul doo bëgg ku jub.
Voilà.
Ku dëng doo bëgg ku jub.
Waaw. Ok.
Xam nga Ousmane Sonko daf fekk benn système ba nga xam ne luubal la, sàcc, fen, rey, tëj. Moom mu ñëw mu ne sama propre frère su ma faloo bu defee lu mu warul def dama ko naan tuy si kaso bi. Xam nga kooku kon ñeneen ñi duñ ko bëgg.
Macha Allah.
Tey am na ka nga xam ne boo demee si compte tey démb maa ngi sant benn émission kii di ko wax benn avocat Sonko mu ne Amadou Ba li muy liggéey ba muy dund ba mu juddoo ba léegi matul 1 milliard. Buñ calculer fayam amul 1 milliard. Ba mu juddoo ba léegi. Te loolu dëgg la, man fii mos naa liggéey benn waaye mu jékki-jékki ne ma su ma gañe woon 1 million d'euros damay bàyyi liggéey. Man ko yow yaa gàtt xel. 1 million nga bàyyi. Mu ne Ousmane su ma calculer su ma dundee ba may retraité du ma gagné 1 million d'euros.
Te 1 million d'euros 655 millions la CFA.
Voilà.
Te ñoom Amadou Ba ay multimilliardaires lañ ak ñeneen ak ñeneen.
Multimilliardaire. Voilà, léegi nag loolay wax ji moo tax gars yi bëgguñu système boobu. Te Ousmane Sonko foog nit ci xam ne yaakaar kese la. Ousmane Sonko tey bala gars yi di xam ni que du Ousmane Sonko en personne mais xalaatam la ak système bu bëgg a teg. Parce que Ousmane Sonko tey bu yéegoon commencé def naka sul noonu si la ñu xam ni que Sénégalais du Ousmane Sonko en personne. Parce que kii la li ñuy wax Pastef, voilà, idée la, esprit la, affaire yooyu.
Idéologie la.
Mais après personnalité am, personne bi nit ci bëgg nañ ko. Parce que li muy incarné la. Yiw na kii, xoolal gars yi pendant 2 ans Ousmane Sonko foog gars yi xam ni Yàlla da koy teg loxo. Parce que tey liñ ko doon jiiñ am na ñoom bu ñu leen ko jiiñoon xoolal kenn waxatu ko, kenn waxatu ko.
Fàtte nañ leen bu yàgg.
Ani Dominique Strauss-Kahn tey moo ëppoon dayo foofu Ousmane Sonko,
Waaw, kooku moom moo nekkoon directeur général FMI.
moo ko ëppoon dayo te kooku moo doon futur président France.
Waaw.
Après dafa leewoon moo doon futur président France. Bañ ko defee loolu ñu ko def ba léegi kan moo ko déggati?
Waaw.
Ousmane Sonko def nañ ko lu raw lool.
Dëgg la.
Pendant 2 ans nga am ndey, am baay, ay doom, ay jabar, ay nit di ñëw si plateau, ay violeur nga, nii nga def xale bi, nii nga def laa, nii nga def laa.
Te ñooñ dañ leen a fay de ñu ci bëri.
Mais bien sûr
Macky Sall, il a dépensé des milliards et des milliards pour xeex Ousmane Sonko.
Ate Ousmane
amul kenn kuy défendre Macky Sall gratuitement, amul.
Ba ci ñuy woote woo diine.
Ba pare beneen affaire mooy gis nga affaire ethnie, gars yi nañ bàyyi ñu def. Ñëpp xam nañ ni que Macky Sall moo fi indi lool. Ousmane Sonko bi mu naree wax nañ parrainé keneen, ki mu wax nañ ko parrainé séeréer la, Ousmane Sonko joolaa la, séeréer la teg, te séeréer boobu waa Fatick la, jëlul waa Casamance.
Ethnicisme.
Bu ko neexoon mu ne Guy Marius Sagna, ñu ne waaw voilà sudiste yi la, waa Casamance yi affaire, mais xaritam la teg te xoolu ni kii séeréer la, xoolu ni kii waa Fatick la. Donc nañ ko génnee si affaire ay kii salafiste laaj ci régionaliste laaj yooyu, parce que moom tout le temps di leen prouver le contraire.
vraiment.
C'est que ñoom loolu lu ñu ci jublu mooy pour yàq, parce que amuñ argument, amuñ argument.
International.
Voilà, voilà, voilà.
Et puis
Un ministre qui doit défendre le programme, un programme di ne tel candidat c'est un salafiste.
Mais amuñ argument.
Voilà.
Ñoom xamuñ sax lan mooy salafiste de, xamuñ ko, xamuñ dara.
ñoom nañ noppi, parce que ñoom pendant que Ousmane Sonko mi ngi jaamu Yàlla bañ koy traité de salafiste, ñoom Macron la ñuy jaamu. Non mais c'est vrai, ñoom Macron la ñuy jaamu.
Waa léegi dama dégg Cheikh Bara Ndiaye wax lu am solo quoi, bi ko Sandiogou waxee ne ko Ousmane Sonko liñ ko doon jiiñ ñu ngi koy jiiñ sax fu mu nekk nii Bassirou Diomaye Faye quoi. Ñoom dafa mel ni baat boobu dafa leen a yomb, mooy ay salafiste ak yooyu. Ba Cheikh Bara mu ne léegi ñoom seen candidat bi lan la moom?
Ba pare as waxuma seen non xoolal, waxuma sax seen candidat bi lan la, mais ñoom li leen Cheikh Ba wax dëgg la, ñoom Adji Sarr la ñu woon def candidat.
Amadou Ba lan la quoi, moom lan la? Waaw, Adji Sarr da lañ promis.
Non dëgg la, Adji Sarr moo gën a crédible pendant 2 ans.
Ils ont dépensé toute leur énergie sur Adji Sarr
Pendant 2 ans ñoom Adji Sarr lañ promouvoir.
Waaw,
Pendant 2 ans ñoom kooku moo gënoon jekk si kooku wóor na ma ni moo tey bu bokkoon élection mooy raw Amadou Ba.
Adji Sarr demoon na sax ba bokk ci personnalité sénégalaise yi, parce que Adji Sarr waa kii ñoo ko doon garder, waa BIP, brigade d'intervention polyvalente. Loolu man manuma kaa am. Ousmane Sonko sax amu ko, Ousmane Sonko.
As bu ñu defoon sondage Adji Sarr Amadou Ba, Adji Sarr da koy dóor.
parce qu'elle est mieux connue.
Non, bu ñu defoon sondage Amadou Ba toog naan Macky Sall benn paa naan Macky Sall boo demee nga ne Amadou Ba ñu ngi si gannaaw.
Je t'assure.
Gis nga image yi.
Ba pare Cheikh Bara ni maa ngi dégg muy laaj Sa Ndiogou ne ko ndax xam nga numéro fiche parrainage Amadou Ba bi quoi.
Mais dëgg la, gars yi xamuñu ko.
Yow est-ce que xam nga ko yow?
Non, man dëggantaan xaw ma.
Ndax yow xam nga ko?
Man même bu ay buggaane yëpp xaw ma si dara.
Bon, bon, duma ko may publicité, c'est le 117, mais kenn xamu ko, kenn gisu ko fenn.
Non, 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 man xaw ma ko.
Waaw, léegi nag fi may daanelee gars yi, dama leen di jox benn secret.
Ouais.
Gis nga 111 bii nii.
Ouais.
Tabbat yada abi lahab wa tabba.
Maa aghni anhu maaluhu.
Voilà, gis nga saar boobu boo xoolee kaamil bi numéro 111 la.
Voilà, macha Allah.
Kon Macky Sall yàqu na ba pare. Comme ni Yàlla rëbbee Abu Lahab ci Alxuraan, mu tombeek mu jël ko jox ko koo xam ne poulain wu Ousmane Sonko lu nekk numéro 2 wu Ousmane Sonko, ba pare di xeex Ousmane Sonko pour bañ Ousmane Sonko def cérémonie de parrainage, parce que xam na engouement bi ci naroon a am. Ndeke ñoom jox nañ poulain yam
En 20
111 te bàyyiwuñ ci xel. Te 111 boobu nag mooy mbugal gi leen di Yàlla di mbugal ñoom. Parce que dafa am benn aaya bu ma doon wax, dama ne wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmiran. Yàlla su naree mbugal njiitu bon yu mel ni Macky Sall, da leen di xiir ñu ànd ak ay ñu bon comme ñoom, parce que qui se ressemble s'assemble, di def seen mbonte, seeni ñaawteef. Yàlla nee na ma leen di jaay rek, di leen jaay, di leen jaay, mais bu yàggee alak bi ma leen di alak c'est spécial, mooy fa damarnaha tadmiran. Xam nga Macky Sall kenn nawloowu ko, yow dafoo ko nawla yow.
Non, non, jamais de la vie.
Man bëgguma mel ni Macky Sall man, donte nekk na président, nekk na ministre, occupé na pas mal de postes, mais defuma ko nawle man.
Jamais de la vie. Jamais de la vie.
Man soxlawuma ko sax gis ba xëy kenn respecté wu ko Sénégal, kenn joxu ko cër. Kon déjà loolu alaku la, dafa alaku. Ñun
Te léegi ñun ñoo waxoon maire, léegi moom mooy maire, parce que moo jàpp suñu leader. Ñun ñu waxoon maire, léegi moom mooy maire.
mu def ay réalisation te kenn du tudd réalisation yi
Kenn tudd ko parce qu'ils ont mis tout leur énergie et tout leur temps sur Ousmane Sonko.
sur Ousmane Sonko.
Voilà, Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Bon,
Donc voilà, loolu moo tax les gens n'ont pas eu le temps de, parce que Macky Sall, en fait, le problème c'est que moom ses ministres bu ñu ñëwee ci plateau yi, au lieu que ñu défendre son bilan, ñoom xas Ousmane Sonko, tout leur programme c'était sur Ousmane Sonko.
parce que ils n'ont pas d'argument.
Voilà.
Xam nga su fekkee yow pouvoir da nga ko ramasser, maanaam dal ci li gars yi di wax naan daf cee dal, nekk baadoola, nii rek ngay mën a comporter woo. Kon jaajëf.
On arrive. Merci beaucoup As, merci beaucoup.
Mais as bala ngay coupé lu wax dara, Macky bàyyiwul de.
Waaw.
Ouais, on le sait hein.
Info laa Macky bàyyiwul.
On le sait hein, on le sait.
Macky Sall bàyyiwul de.
Ah waaw,
Élection yi, tant que gars yi ubbi wuñu bureau yi dugg voté, man gëmuma ne élection yi Macky Sall bàyyiwul.
kon mën na éliminer Amadou Ba à tout moment quoi.
Day éliminer Amadou Ba. Te xam nga vrai candidat Macky kan la? Boun Dionne la. Du sax Amadou Ba.
Ah bon,
De jàppal li ma la wax.
ok.
Macky Sall xoola ba ne demul bay bàyyi. Macky gis nga li awoon Côte d'Ivoire bootul moom la nar a def nii. Gis nga actuellement nañ def boucan def ba nga xam ne benn moment population peut-être nañu maar, mu am cinq personnes yu génn taal benn pneu, mu ne voilà élection mënul am.
Mënul am, def état de siège.
Loolu rek lay ñëw, loolu rek lay xaar fi mu ne, loolu rek lay xaar.
Waaw, gis nga waa Pastef ñoom nii la ñuy parrainer, dañoo am classe, da ngay ñëw parrainer si ñu tegal la ay boissons, ah tegal la ataaya, chaay baa ngi ne le, tegal la jus d'orange, non ba pare waxtaan ci argument, teg ko ci xam-xam.
Et puis waxtaan si xam-xam, waaw, si argument, pas ay diw violeur la, violeur la, diw lii la, diw laa la.
Gis nga Olof Njaay def ne butéel bu nekk li mu def kubéer gi loolu lay xeeñ. Xam nga sàngara boo ko ubbee kubéer gi tudd sàngara lay xeeñ.
Ouais.
Macky Sall nag ak ay nitam ñoom wax ju ñaaw rek lañ xam ak xaste def lu bon, loolu rek lañ am, amuñ leneen.
Pareil. Loolu lañ xam, loolu lañ xam.
Waaw, kon jaa ngeen jëf.